Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay jotaay bi, di sof rek kon ci mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci programme bi ngir ginnaaw waxtu bi mi ngi ñuy dab. Xam naa balaa ñoo jublu ci loolu rek ñu tudd aslëf ci yenn ci délégation yi nga xam ne teew nañ fi, bu ci kanamee ñu jàllale ñu mottali ko incha allah. Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada bokk ci kuréel gi ñëw na ànd ak Serigne Sidi Ahmad Mbacke ak Serigne Harouna ñuy ay rakkam. Serigne Omar Bousso di xalifa Serigne Mbacke Bousso ñëw na teew ci jotaay bi. Serigne Hamidou Mbacke Daaru Salaam, Serigne Maam Thierno Mbacke Daaru Salaam ak Serigne Khadim Mbacke ñëw nañu teew. Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye, Serigne Abdourahmane Dieng, monsieur Dieye ak monsieur Gaye ñëw nañ teewal fi waa PAMECAS. Serigne Mbaye Dieng di président conseil communal de la jeunesse bu Mbacke ñëw na fi. Serigne Sidi Dieng di directeur institut Mame Diarra. Serigne Moustapha Silla ak Serigne Ousmane Ka ñëw nañ teewal fi daayiratu Matlabul Fawzeyni. Serigne Fallou Xuma ak Serigne Mbacke Diba ak Serigne Pape Mor Diop ñoom it ñëw nañ ci jotaay bi. Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang di xalifa borom Daarul Muxti radiyallahu anhu moom it yable na fi. Serigne Mouhamadou moom Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Daarul Muxti ñoo ñëw teewal ko. Waa Safinatul Aman, Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu yabal na fi Serigne Ahmadou Jaxate ak Serigne Modou Fall. Serigne Abdourahmane Niang moom it jóge na ca Gédé ñëw teew fii ci biir jotaay bi, mi ngi ànd ak ñun. Serigne imam Serigne Hamad Bousso di imaamu jumaay Masalikul Jinaan ca Mbàkke ñëw na ànd ak imam Serigne Mbàkke Bousso rakkam. Délégation Serigne Modou Xabaan Fallu mi nga xam ne moom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci njàngalam alxuraan ci dëkk bi, moom it yabal na fi Serigne Xaali Jaxate ak Serigne Ibrahima Si ak Serigne Mbàkke Modou ak ñi ñu àndal ñu ñëw teew ci jotaay bi. Serigne Modou Mor Mbàkke Mbampana moom it ñëw na teew fi. Guy Mbind, Serigne Cheikh Bara Karim imam ñëw na ànd ak Serigne Sidi Abdoul Aziz ak Serigne Moustapha Abdoul Latif Mbàkke. Xam naa dañ koy yemale foofu, bu kàddu gi dellusee ñu mottali ñi nga xam ne ñoo ci des, ndax délégation yi des na yeneen. Xam naa kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jàll ci tomb bi nga xam ne moo ci topp, te mooy waxtaan wi nga xam ne Serigne Sidi Muxtaar Ka moo koy def. Serigne Sidi Muxtaar Ka nag di koo xam ne du ku ñuy présenté fenn ci réew mi, waaye rawatina fii ci Touba, muy boroom xam-xam bu mag, di ku ñu xam ci jotaayu xam-xam yi ak jotaayu diine fii ci yoon wi. Muy boroom xam-xam bu mag, féete ma nii ci sama ndeyjoor, moo war a amal waxtaan wi. Waxtaan wi nag ginnaaw li ñu fi dajale mooy kër asaka yi, kon moom mi ngi li muy waxtaane mi ngi jëm ci asaka ci boppam. Asaka ban wàccuwaay la am ci lislaam, ban njariñ la am ci ki koy joxe ak ki ñu koy jox, ban njariñ la am ci askan wi ak lu jëm ci loolu. Cheikh Sidi Muxtaar Ka loolu la war a waxtaanee. Kon balaa ñoo mottali des ci délégation yi rek ñu jox ko moom mu yëkkati ci kàddu. Ci loolu nag ñuy wax ne Serigne Hamidou Mbacke ak Serigne Thierno Mbacke ñëw nañ jóge Daaru Salaam teewal fi Serigne Abo Mbacke xalifa Serigne Modou Mamoun. Kon ñu jël kàddu ko jox ko Cheikh Sidi Muxtaar Ka mi nga xam ne moo war a waxtaanee lu jëm ci asaka ak njariñ yi am ak wàccuwaay yi am ci biir l'islam. Bismillah.